Yàlla dafa dogal université Arizona bu États-Unis, ka fa nekk yor département islamique, dirasatul islamia, bi muy laata ñëw Sénégal en 2012, ñu invité ko fi, mu war fi def waxtaan sur le soufisme et la paix. Bi mu waree rencontrer la communauté layène, ñu boole ma ak moom, ñuy def ay échange. Waaye ba mu ñëwee, dane man bi may laata ñëw laa dugal officiellement les sermons de Seydina Limamou à la faculté d'études islamiques bu université de Arizona, ndax mosuma gis document bu gën a riche les sermons de Seydina Limamou.
Macha Allah.
Kon moom laay wax ni ba tey valise bi ñu bàyyi lay indil dajjeguñ ko. C'est-à-dire il faut que ñu xam ne li gën Yàlla jox nañu ko, ki gën Yàlla jox nañu ko, il faut que ñu xam ko. Alors bu ñu demee ba tey ci les universités, les plus grandes universités américaines, Thomas Douglas, thèse am, doctorat am ci Seydina Limamou la ko def. Mais université dina nangu koo xam ne ay waxam teguwul li mu indi? Américain, xam nga ñoom ils sont pragmatiques. Bu ñu demee ba approuvé thèse am ba mu mën ci jàll poste professeur d'université ci thèse u Seydina Limamou, tey ku bëggoon jël sa thèse ne yaa ngi koy def si ne te dafa fekk ne yow ki ngay def thèse am ci moom mu indi loo xamante ni am na fu mu mën a jëlee àdduna, am na fu mu mën a yóbbu àdduna, parce que américains yi ñoom ci loolu la ñuy dox. Même bu dul seen intérêt sax, mais dinañ xam ne lii kat mën na leen amal njariñ. Waa kon ñun tey jot nañu gëm suñu bopp. Ñun kon tey jot nañu xam suñu cër. Moo tax gis nga lekk boobu dafay tàmbalee ci ñu càmbar le système éducatif bi fi nekk, ñu revoir ko, revisiter ko, xam ne tey tubaab bi ñu ko élaboreel daf ci defoon plan am pour lan? Pour mën ñu dominer. Ñu tàmbale ci jàngale suñu mag yu baax yi, très important. Am ku toll ne Seydina Limaamul Mahdi te amul fenn fu ñu koy jàngalee ci Sénégal. Sermon yi mu indi amul fenn fu ñu koy jàngalee, ndax Seydina Limaamu boo jàngee xutbaam, jàng Bushil Muhibbin, dundam, li ko Tafsir Matar wax, nee na jàng nañ téere yu jiitu yi yëpp, mais gisuñu jëmm ju mel nii, gisuñu ko fi def lu mel ni fi Seydina Limaamu def, jikko yu mu fi indi, société Seydina Limaamu. Xam nga même il faut revoir maanaam le concept de développement.
Effectivement.
Ça, c'est à revoir, parce que développement dëgg-dëgg mooy nit ki dund dal, dund sérénité, am jàmm. Looluy développement. Mais développement du rek des biens matériaux.
L'indice de développement humain bi ñu wax léegi.
Voilà. Te Seydina Limaamu loolu la indi. C'est-à-dire ki gëm Baay Laay dafay am plénitude. Tubaab yi gëm Baay Laay dañuy dem ba dañuy wax ne ñun xamuñu woon ne mbég mi am na ci àdduna. C'est-à-dire le fait de croire en Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, ndekete lu neexe nii am na ci àdduna, ndeke ku toll nii. Te ñi koy wax du ñu ay jaahil, ñu jàngale ñu. Man nee naa Pierre Masson jël na werdu Seydina Limaamu yaa 4 ans. Man nee naa dox naa ba sonn, en échangé naa ku nekk, mais gisuguma ku ko gën a xam diine islam. Te Seydina Limaamu moo ko gënal ndeyam, Seydina Limaamu moo ko gënal baayam.
Macha Allah.
Kon nag nanu fexe ba revoir le système éducatif, yar ci xale yi, xamal leen njàngale yi nga xam ni moom la fi sunu mag ñu tedd ñi indi. Loolu mooy tax te it ñu am ci li ñu bëgg ci ñoom. C'est-à-dire que ka ngay tàggat, ka ngay tabax, da ngay am foo koy tàmbaleeg moom, am it foo jëm ak moom, am vision ci moom. Un système éducatif dafa war am vision. Ginnaaw ba nga amee vision, mais nga am ay valeur. Valeur yooyu nga xam ne nag ci ngay tàggat ndaw li, di ko ci tàggat, di ko ci tàggat, ba bu ëllëgee nga mën a am ci moom ku am taxawaay ci boppam, mën a jëriñ boppam, mën a jëriñ askanam, mën a jëriñ réewam. Xoolal mag ñi ñu fi jot a dundandool. Ma joxe ci ay exemple yu ndaw rek, ñu am taxawaay, ñu jëriñ seen askan, ñu jëriñ seen réew, ñoo xam ni waxuma la Seydina Limaamu, mais ay produit wu école Seydina Limaamu la yoo xamante ni ñoom tey si tey dañ leen waroon di jàngale. Ki njëkk bu dee ci wàllu diine islam, ki njëkk am licence chariatul islamia, Mouhamadou Sakhir Gaye la. Xoolal li mu tàggat ci ay doom aadama. Xoolal madrasatu Yëmbal, école am bii, li mu formé ci ay nit. Xoolal ay nitam, ay ndongoom, ni ñu nitee. Mu jëlaat professeur Assane Sylla ci wàllu njàngum tubaab.
Mais amul ku ko fi raw.
Macha Allah.
Moo xam philosophie la, moo xam ci wàllu science la,